Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien, imam Alioune Badara Ndao mi ñuy joxañ baaraamu tuuma ci kañ mbirum terrorisme ma ngay wéy di gën a taq, ndax ni ki démb kii di Mohamed Ndiaye ak Ibrahima Diallo ci kanam chambre criminelle lañ ca xam ne dëgg-dëgg mooy ne kenn ku nekk am na fu mu jaar ak imam Alioune Badara Ndao. Ibrahima Diallo ne moom ci boppam moo bëggoon a dem ci réew moo xam ne mi dañ fay jàngale sharia, moo taxul mu dem ca diwaan bu Nigéria. Ca Nigéria boobu lay gannaaw ba mu amee jafe-jafe, ki nga xam ne kii mooy njiital Boko Haram di Aboubacar Shekau, ci loolu lay la ñibbi ci waat ci réew bu Sénégal. Tey bu ñibbisee ci réew bu Sénégal, ki nga xam ne kii mooy njiital Boko Haram di Ibrahima Shekau ci boppam moo waxtaan ak joxaane ba joxaane ci boppam dimbale ko moom Mohamed Ndiaye ci passe boo xam ne bi moo ko indiwaat ci réew bu Sénégal. Ibrahima Diallo ne moom sax jox na 8 million ki nga xam ne kii mooy imam Alioune Badara Ndao, te 8 millions yooyu li ko waraloon bokk na ci dafa tawatoon ba demoon seeti imam Alioune Badara Ndao, ba imam Alioune Badara Ndao doon ko ñaanal. Li ko tëjee imam Alioune Badara Ndao, Ibrahima Diallo ak Mohamed Ndiaye ña ngay wéy di ko gën a taqal, ndax Ibrahima Diallo sax ne dem na ñetti yoon kër imam Alioune Badara Ndao ngir seeti ko ba jox ko 8 million. Mohamed Ndiaye ne moom ci boppam sax bokkoon na xeex ak ñi nga xam ne ñi ñooy waa Boko Haram. La seen kay ni mbiri kay ma ngay wéy di gën a leer, ndax am na keneen ci 32 yi nga xam yi ñu ngi leen joxoon baram tuuma ci kañ mbirum terrorisme wala sa ànd ak waa Boko Haram, ne jot na lu ëpp 23 millions yoo xam ne njiital la Boko Haram di Aboubacar Shekau ci boppam moo ko ko joxoo. Réew mi ko tey jene ni ki démb moo yemoon ak 2 fan gannaaw ba ñu wéy di déglu imam Alioune Badara Ndao ki ñu joxoon baram tuuma ci kañ mbirum terrorisme, waaye ay révélation dëgg-dëgg am na ni ki démb ci kanam chambre criminelle bu Ndakaaru. Ginnaaw mbirum imam Alioune Badara Ndao, Rewmi Quotidien, président Macky Sall, coalition parti politique yi xam ne ñoom la ànd ak ci coalition Benno Bokk Yaakaar, fi ñu toll nii daanaka muut mbaa mot dong leen xamal. Gannaaw kàddu yi nga xam ne professeur Abdoulaye Bathily yëkkati woon na ko, liñ koy ŋàññe du càggene li mu ñàkk jiite commission bi Union africaine wala sax ci ni mu génne ci Ligue démocratique, waaye liñ koy ŋàññe du lenn lu may kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci procès Khalifa Sall bi mu jàppee procès politique. Assane Samb ci Rewmi Quotidien, kàddu yi ba mu ko yëkkati léegi daanaka fi ñu toll nii kenn ku ne ngi mi ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci moom. Ki ci mujj rek mooy ministre de l'hydraulique di Mansour Faye. Yi ni kay bi ne moo taxit président Macky Sall li mu xamal ay àndandoom ci coalition Benno Bokk Yaakaar du lenn lu may rek muut mbaa mottu. Ki bëgg a def mottu président Macky Sall ngir mu wàcc ci bopp nguur gi mooy njiital grand parti Malick Gakou. Observateur ne Malick Gakou ci boppam kay fi ñu toll plan Sénégal émergence ci boppam la ne gënul ci réew bu Sénégal. Li gën ci réew bu Sénégal ci programme bi mu fësal jëm ci mbirum gouvernance bokk na ci lu toll ci 66 ci ay axe yoo xam ne jampa jamp la ci réew bu Sénégal, 42 ci engagement yoo xam ne moom njiital grand parti jël na ko. Te engagement yi mu jël bokk na ci ne bu faloo ci bopp nguur gi dafiy jële bourse familiale. Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement Tekki, ci ni bi di Rewmi Quotidien, parrainage ni mu bone ak doy war ci réew bu Sénégal, noonu la le professeur Ismaïla Madior Fall di ministre de la justice bone ci réew bu Sénégal. Moo taxit moom njiital mouvement Tekki di Mamadou Lamine Diallo ne président Macky Sall ci boppam dafa war a tekki ndombal tànk ak professeur Ismaïla Madior Fall. Moo xam parrainage bi wala professeur Ismaïla Madior Fall, ñoom ñëpp danger lañ ci réew bu Sénégal. Li fi danger dëgg-dëgg kay, Mamadou Diop Decroix ne war nañ cee wax, ndax gis nañu fi ñu toll nii dictature ci boppam mooy yott réew bu Sénégal, ndax président Macky Sall ak ni mu bëgg a doxalee ne mbirum parrainage bi du lenn lu may mbirum dictature. Bu langue politique yi jeexee, enquête yi ni kay ne leen li gën a jeex dëgg-dëgg mooy grève yu takkarnaase yi, moo xam jàngalekat yi wala syndicat yi yëngatu lépp lu jëm ci wàllu wér gi yaram. Ay bés ngi ni ñu amoon ak waxtaan ak njiitu réew mi, waaye booba tey daanaka benn saafara amu ci. Yéen kay bi ne jàngalekat yi ak waxtaan wi doxoon seen diggante xalif général des Tidianes Serigne Mbaye Sy Mansour daanaka jógee nañ ci, waaye tey jëlee la ñu gën a sóobu ci grève bi. Li koy mandargal dëgg-dëgg, yéen kay bi ne tey jëlee la ñuy suubaat ñoom jàngalekat yi ci seen sixième plan d'action jëm ci wàllu grève. Wàllu tàggat yaram, yéen kaay bi ne waa Barça dëgg-dëgg nag nërmeelu nañ ni ki démb ci kanam waa Rome, ndax waa Rome ci boppam ñoo mujj a jaar seen kaw ba mujj leen togloo. Moo tax esa yéen kaay ne ni ki démb kay dëgg-dëgg remontada lañ leen def. Kii def ay jéego ba noppi ne dirantewut ak mbëgg benn yoon Sadio Mané mooy Moussa Konaté. Moom Moussa Konaté ci yéen kaay bi di Stade ne askan wi ñu ngi koy bëgg a concurrence ak Sadio Mané, waaye moom Sadio Mané du concurrence am.